أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وساة الفدة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey di sunu 25eelu jotaay ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo soobu yoonu tasawuf. Wahabiyuuna yi dañoo sonn lool diiru bañ amee ba tey ji pour won nit ñi image ub tasawuf du lu baax, ku baax du ca ne, ku jub, ku topp sunna, ku am xam-xam, yooyu yépp foo ko déggee rek xamal ne kooka sori na tasawuf. Kon képp koo xam ne ci boroom xam-xam yi nga bokk, kon li ñuy wax mooy bokkoo ci tasawuf. Tasawuf kon ay juhaal ak i kon, ay dof ñu xamul dara, ñu déggul diine, ñu nangam ak nangam kese kese ñoo fay nekk. Suura boobu nag dañ ko yaatal lool, def ci alal ju bëree bëree bëri, sonn ci, def ci lu ne, fen ci, dégg nga, lu nekk ñu def ko ci ngir rek image boobu mën a wér ci bëtu nit ñi. Wante lu war a wér nag xam-xam moo koy wéral, lu war a dajjee ko itam xam-xam moo koy dajji. Ñun ak ñoom dëppoo nañ ci loolu. Ñoom image bi ñuy jéem a joxe, image boobu xam-xam saxalu ko, waaye image boobu xam-xam da koy dàq sax nag. Moo tax seen coono gi yépp, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura, loolu moo ci mujj am. Lépp luñ liggéey day nekk neen. Waaw, dëgg nag dafa am ab temps bu muy validé wu rek, bu mu fi nekk. Manaan dëgg sax caaxaan dafa am ab temps bu mu fi nekk, temps ba nag mën naa gudd léeg-léeg, waaye faw bés dana ñëw wala janoon dana ñëw, yooyu yëpp fen yëpp leer. Wahabiyuuna yi nag seen fen yi ba jumtukaay yii xewee ci la tàmbalee leer. Ñoom nag li ñuy siiwal ak di ko jàpp mooy ñoom dëgg giñ nekk wala caaxaani liñ tasawuf wala nangam ak nangam yooyu de, maanaam WhatsApp yee kii yee moo ko leeral. Ñoom seeni caaxaan nag kañ la ko nit ñi xam? Yàgg na, waaye fii la gën a yaatoo nag. Ba ñépp gëmul woon ne ku ñëw Ahmed Lo dana wax lu dul dëgg, nga xam ne kenn gëmu ko woon. Ndeke loola lu wér la, jamono feeñal ko. Ñu naan paas sàngam ñëpp di gis, ñu ne wax na nangam, ñëpp xam ne fii la ko waxee, mi ngi nii nga liir. Ñu indil la nee na ma nga ca téere sàngam, ñu indil la téere sàngam ne la wax jaa ngi nii, nga xool wax jee ak wax ji, xam ne loolu bokkut ak tontu yu jiitu yee. Lii weeraate la. Tontu yu njëkk yee borom xam dañuy bind, nga xam ne yow yaay dellu ca téere yaag di sonn. Bii nag dañ lay indil téere yëpp sa kanam ne la mi ngi nii, nga xam ne lii aw fen la wu leer naññ, moom dara la ci nit mënut dara. Fen yu leer naññ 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 naññ, kenn mënu ci tegg benn baat. Man de xawma keneen, li ma ci wax man li ma ci génne kenn tegguwu ci benn araf bu gën a ndaw. Loolu nag defuñu ko pour tontu, loolu dañ ko doon def pour weer nit koo xam ne daa am lu mu incarné nit ñi ba gëmloo leen ko te amul, gëmloo leen ak dëggu te amul, gëmloo leen xam-xam bu bari te amul, gëmloo leen ak gëstu te amul, ay tappale kese. Saa su nekk nag loola di feeñ, yaa xam da ngay continuer di ko gëm, da nga koy weddee, loolu sa affaire la yow. Waaye ñi xam ñëpp teg ci bët xam ne ay fen a ngi nii, jeex na.
Ñoom nag ñoo joxe woon image, moom moo wax ci téere bi, téere baa ngi nii, ñaari téere, ñaari jukki yépp ci man. Taqdisul ashxaas fil fikri suufi, mu ne képp koo xam dafa jaar ci yoon jub daal, sell, baax, nee na ba pare ñu naan mutasawif la, nee na loolu mënta nekk. Li mën a ne mooy ñu ne du mutasawif ba pare mu ko ne mbaaxam googu, wala ñu ne du ku baax. Maam nit mënul jub léppam jaar ci yoon, jaar ci siraat mustaqim, dégg sunna nekk ca, dégg nga, doon borom xam-xam, doon ku yeewu ci diine, doon nangam nangam, sunna leer ci moom, ba pare mu nekk mutasawif. Noonu loolu dafa bind ci téere bi règle ne loolu mënta nekk. Foo ko gisee rek xamal ne tur wiñ ko tagbal ne ko moom sufiyanke la du dëgg, wala jikko yuñ ko askane ne kii ku baax la, ku sell la, ku baax xam-xam la, ku nangam den du dëgg. Wax jooju ña xamu, ña jàppoon ne diw sàngam de du fen, ñoom dañ ne ah kii de kon li mu wax xam na ko, comme moom xam na réew mi, nekkoon na fii, dégg nangam nangam, kon li mu wax ji mën naa am ne noonu la mbir yi demee. Waaye nag bu WhatsApp ñëwee nga xam ne ñëpp ay jot rek, su ma sànnee audio bi ñëpp a koy jot rek, léegi fen yi leer. Li ma jot a wax nag ca tàmbalimaa ba, xalqa bu njëkk ba ba xalqa 25 bii, mooy wane ne wax jooju ak wax yëja téere ba yépp ay fen la, dara du ci dëgg. Te daf loolu daf koo weer bañ xam ne moom séqut ak dëggu, séqut ak honnêteté dara, moom ca tappale la far, ca ay fen la far. Xalqa yii nag moo koy leeral ak leeral sëriñ ya mu jokk seeni fen ak taalibeem yi. Ba tey ñi ngi ci addibaajul mudahab, am nañ ci ñaari fan yoo xam ne dañuy jukki ñi mu tarjamaal ci ay boroomi xam-xam fii maarifati ayaani ulama il madhab. Soo bëggee xam ñi gën a fés ci boroom xam-xami Maalik yi, téere boobu indi na ca lu bari. Ñam ca indi nag ñun dañ caa jukki ñu bari ñoo xam ne ñoom ay niti tasawuf lañu, ak seen xam-xam bu bari baak lañ leen taggee ca xadiis ak ca dégg alquran ak dégg fiq ak sii ci madhab beeg yépp, yeewu tegi ci diine sunna leer ci ñoom. Loolu lépp dañ ko boole ànd ak soobu yoonu tasawuf. Tuddoon nañ ci ju bari. Tey nag ñu war a tàmbalee ci ki mu tuddee Umar Ibnu Abil Yaman. Mu ne kooku mooy Ali Ibnu Salim Ibnu Sadaqat al Laxami al Maliki, mu gën a siiwee ci Taaju Diin al Fakihaani. Boroom xam-xam bu siiw la ci ngirum Malik, ci boroom xam-xam yi gën a fés la bokk, siiw ci njàngum alxuraan itam, nekkoon ab faqih, nekkoon itam muhaddis. Mu ne kaana faqihan faadilan mutafanninan, dégg nga, fil xadiisi wal fiqhi wal usuli wal arabiyati wal adab. Kon moom xeeti xam-xam moom da koo jekku téeku. Ànd ak loolu lépp nag mu ne wa kaana ala xadin waafirin min addiini al matin, diine ju wér daf koo matale. Yii kat Ahmed Lo daa waxoon ne bu fekkee yii yëpp daa daje ba noppi ñu bëgg laa gëmloo ne mutasawwif la, du dëgg. Moom waxam jooju du dëgg moom. Mu ne kooko borom diine ju mat la, wa salaaxil azim, ak sellte gu rëy la am, wattibaa'i salafi saalixi, ak topp salafu saalix yi seen jéego. Nekkoon na itam xasanal axlaaqi, ku rafet ay jikko. Moom mii nag ak yii ñu ko taggal yépp, saxiba jamaatan min al awliyaa, soobu na, ànd na ak mbooloo, du kenn sax moo ko soob, mooy sëriñam ci nit Yàlla yi, ci niti tasawuf yi, waaye ñu bari ci nit Yàlla yi la àndal. Wa taxallaqa bi axlaaqihim wa ta'addaba bi aadaabihim. Waaw, teggini nit Yàlla yi, seen jikko yu sell yi moom la jikkoo ba toog nag moom. Nekkoon ku jeex tàkk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te loolu Abu Wahab bi mënu ko.
Wahaabi moom mën naa coow ci kaw, mën naa coow ci kaw nii, waaye sopp yonent bi ba jeex ca dàkk. Loola itam képp koo man may indi beneen règle bu mel ne règle Ahmed Lo bi, képp ku ne la dafa bëgg yonente ba jeex tàkk du wahaabi. Moom nag moo ne benn waay moo nettali koo xam ne moom sufiyanke la, ci sufiyanke yi nekkoon xaaniqaah bu Saidu Suada. Dafa am benn zawiya buñ tuddee Saidu Suada ca Égypte. Moom nekkoon na ku fa nekkoon, moo wax ne ànd nañ ak Tajuddin Alfakihaani Dimashq, ñu fekk fa muy ziyaare ji dàllu yonent bi, dàll bi nekkoon ci daarul xadis al ashrafiya. Xam nga gaa yi xobe nañ ci yonent bi. Wahaabi boo fi wonoon dàll yonent bi du yëngatu. Mu ne ba mu gisee ba Faakihaani moom ba mu gisee dàll yonent bi, ba mu ko gisee dafa simmi mbaxane mi. Gaa yi dañuy tere loolu, maanaam nga gis kilifa summi sa mbaxane, wala nga sim foq sa kaal, foq mbaxane wala foq sa kaala pour nuyu kilifa gi. Wahaabi du ko def. Ah, xawma wahaabi bu mag bi, ponkal mi, bu demee Touba nu muy def, ba xam day foq mbaxane wala déet. Gaa yi wax nañ loolu, waaye daal wahaabi yamamaay yi moom duñ ko def. Kon moom dafa waa ji Faakihaani moom ak ponkal la ci xam-xamu xadiis ak ci fiq ak ci lépp, suufiyanke la. Moo tax ba mu gisee daal yonente daa foq mbaxane mi, jàpp dàll wi nag di ko fóon, di ko fóon, di ko fóon, di ko taf ci yaram bi ak ci kanam gi yépp, di ko laayal fu nekk, ba pare di jooy dàll. Xam nga wahaabi yi da yëree dañ naan kii moo dof, dàll yonente bi ngay jooy, looy jooy? Mu ne mu daati wax ñaari bayit nag, ñaari bayit: falaw qiila lil majnuni layla wa waslaha turidu ami dunya wa ma fi tawaayaha la qaala gubaarun min turaabi nicaaliha ahabu ila nafsi wa ashhaali balwaaha. Bi mu demee bay faatu, mbokkam yi wala ay taalibeem wala ay jegeñaaleem dañoo ñëw ci côtéem di wax laa ilaha illallah pour kii ku nekk ci sukuraat. Loolu dañ ko sopp, nga toog ci wetam di wax laa ilaha illallah pour moom mu man koo waxaale. Xam naa xamuñu ne kii nag moom ca gaaya la. Mu daati wax benn bu mu xippee nag gis ne gaaya yaa ngi sikkar ci côtéem, mun leen yéen: wa gada yudakkiruni uhudan bilxima wa mata nasiitu al ahda xatta udkara wala xatta udakkara. Mu ne ah, mu daati wax benn bayit boo xam ne waaja daf doon wax ne ñu ngi toog nii di ma fàttali ay kóllëre yu ma amanteeg gott ba. Man kañ laa fàtte kóllëre bañ ma koy fàttali? Ñuy toog sama kanam di sikkar, mel ne man damaa fàtte Yàlla wala lan. Ca saasa nag la wax laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Noonu fàtte ma dara, maa ngi ak sama laa ilaha illa allah Muhammadu, daati faatu. Nañ ma wax benn wahaabi boo xam ne ba muy faatu wax na laa ilaha illa allah. Ku ko xam rek, wahaabi sàngam ba muy faatu laa ilaha illa allah. Gëw ma ne benn wahaabi dana nekk bañ tasawuf, bañ mag ñu baax ñi, nga dee ci liimaan. Ah, yaakaaruma ko de. Ku ko am benn nouvelle nag, wahaabi boo xam ne ba muy sukuraat dana laa ilaha illa allah, xaw ma ko man. Ak wahaabi boo xam ne faatu na am ku ko gént mu nekk àjjana, ku ko xam nag ma ko wax. Waaw, am na ku mu tarjamaal moom Ibnu Farxuun, ku tudd Ali Ibnu Muhammad Ibnu Suleymaan Ibnu Ali Ibnu Suleymaan, ca ponkali madhab Malik yi la bokk, ca waa Garnaata. Mu ne kooka nag kaana mutafanninan fii ulumin, xam-xam yu bari daf caa nekk ku ca géeju, imaaman fi lbalaagati wal adabi, cheikha talabati al andalus riwaayatan wa taxqiqan wa musharakatan fi kathirin min al ulum, nangam nangam, imaman fi lfaraid, aarifan bilqiraati wal xadiisi, mutabaxiran, nangam nangam, waaye itam musharikan fi ilmi tasawuf.
Moom xam-xamu tasawuf itam daf caa géeju moom Ali Ibnu Suleymaan moomu. Tarjamaal na itam ku muy wax Muhammad Ibnu Yusuf Ibnu Saada. Mu ne kooka itam mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Shaatiba, fala Shaatibi dëkk. Dégg nga, kaana aarifan bis sunani wal aathaar. Kooku de dégg na diine ji moom, fu dégg sunna, jàng xadiis wa tafsiri wal furuuci wal adabi wa ilmi al kalaam, waaye nag mailan ila tasawuf, ku jeng jëm ci tasawuf la. Wa kaana xatiban baligan nangam ak nangam. Dégg nga loolu. Am na ku ñuy wax, am na kum tarjamaal ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Bakr Ibnu Yaxya Ibnu Abdurahman Ibnu Abi Bakr. Dégg nga, mu ne kooku may tarjamaal nag ponkal la woon ci ngirum Malik, ñu koy wax al Maqarri, al Qurashi al Maqarri. Moom ku jekku woon xeeti xam-xam yi la, qaiman ala al arabiyati wal fiqhi wa tafsiri atamma al qiyam wa yaxfadu al xadisa wa yatafajjaru bi xifdi al axbaari wa tawaarixi wa nangam ak nangam, lu nekk jàng na ko daal. Wal mantiqi wa lahu shi'run jayid, waaye wa yatakallamu fi tariqi suufiyati, wa yatakallamu fi tariqi suufiyati kalaama arbaabil maqaal wa yactani bitadwini fiiha. Da daan wax waxu suufiyanke yi, bu cay wax daf cay wax waxinu ñamoom wax ja, daan yittewoo di taalif ci tasawuf. Mu ne taalif na ci tasawuf téere bu ñuy wax iqaamatul murid, ak téere bu ñuy wax rixlatul mutabattil, ak téere bu ñuy wax alxaqaiq wa raqaiq. Loolu moom moo ko taalif ci yoonu tasawuf. Am na keneen ku mu tarjamaal ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu Ibrahim Ibnu Xisbillah al Mukanna bi Abi Ichuun lañ koy tudde, Abi Ichuun. Kooku nag moom itam ca ponkal ya la, ku jàng xeeti xam-xam yépp la. Waaw, mubarrizan fi funuunin, imaman fi lqiraati wal xifdi wa maarifati ki mutadallian, lu nekk jàng na ko. Waaye nag noonu mu ne woon kaana imaman fi nanga ana kaana wa kaana tamit maaduudan fi awliyaai tasawufi ulil axwaali wal maqaamaat. Dañ koo konte moom waajooju ci ponkàngaami tasawuf yi moom itam. Te téere bi kat ñi fis ci borom xam-xami Maalik yi lay tarjamaal. Ñii ma wax ñépp nag dañ caa fis ca ba, waaye fis itam ci tasawuf. Mu ne kii may tarjamaal dañ ko boole ci borom niti tasawuf yi, borom xaali ak maqaama yu kawe. Am na ku mu tarjamaal ku ñuy wax Yunus Alqaadi. Yunus Alqaadi ñu koy wax Abul Walid Ibnu Safaar la gën a siiwe. Mu ne kooku nag kaana yamiilu ila tasawufi fi libadati fi hada kullihi wa kaana sari'a dam'ati wa lam yakun bilbaarici fi lfiqhi. Maanaam kii nag kàngaam la woon ci ngirum Malik, kàngaam la woon ci ngirum Malik, waaye dafa jengoon jëm ci tasawuf, dafa jengoon jëm ci tasawuf. Taalif na itam ay téere yu bari, téere yoo xam ne boo ci jël rek da nga xam ne téere bii moom tasawuf la màcc, wala boo ki ko bind moom ku màcc la ci tasawuf. Lu ci mel ne téere bu ñu axbaaru zuhaad, kutubu raqaiq, al ibtihaaj li mahabbatillah, al munqatiin, kitaabul munqatiin ila allah, at tahajjud, dégg nga, at tasalli an dunya, duaa salihin, tibbul qulub shaafi min alami dhunub, dégg nga, unsul wahid, al mawaqif, al muammar, al xikayat, kitaabu mustabsirin, yooyu yëpp moom moo ko taalif. Isa Ibnu Miskin Ibnu Manzour al Ifriqi.
Kooka itam moom Saxnuun mooy sëriñam. Saxnuun sëriñam la. Saxnuun itam ci mutasawif la bokk. Boo fàttalikoo ba may dajji waxi Ahmed Looyee ca wàllu ti kurus bi daa laag naa nga ba may wax borom xam-xam yi nga xam ne dañ daan ŋàbbu kurus moom buñ daan jàngale, Saxnuun ca la bokkoon. Moom nag kii nag moom Saxnuun la doon roy ci léppam, ci léppam. Yushbihu Saxnuunan fi hayatihi wa samtihi wa ictimaadihi ala Saxnuun, wa bihi kaana yaqtadi fi kulli umuurihi wa shamaa'ili min shamaa'ilihi wa zuhdihi wa mubayanatihi li ahli lbidaci. Dégg nga, xasan al adabi bayin al murua. Kooku nag mooy te mooy Ibnu Manzour, Isa Ibnu Miskin Ibnu Manzour al Ifriqi. Mu ne kooku nag ku daan roy ci sëriñam boobu nga xam ne sëriñ boobu suufiyanke la te mooy Saxnun. Waaye itam moom am na beneen leneen loo xam ne Ahmed Lo doo koy bañ te moom daf ko daan def wala daa amoon ci moom, mooy kaana yajtamiu bil Xadiri alayhi salaam, da daan daje ak Xadir ponkal mii du jaahil de. Abdullahi al Aarif moo wax ne sëriñ bii Isa Ibnu Miskin mii nee na ijtamaatu ma al Xadiri marratayni, dase naa tase naa ak Xadir ñaari yoon. Mos naa dugg sama kër nag ne ma ab fekk ma nekk ci jafe-jafe, mu ne ma abshir bi farajika mimma anta fiihi, moo ne ma kiiwal bul triste, na nga bég ci maanaam génn gi nga nar a génn ci maanaam jafe-jafe yi nga nekk daal, solution bi nga xam ne mi ngi ci yoon, mi ngi nii di ñëw. Waaw, maa ngi la koy annoncé. Xadir a ko annoncé affaire bi. Ahmed Lo nag daf ne Xadir foo ko gisee rek daf lay sufiyanke, loolu lañ wax daal. Xadir foo ko gisee rek daf lay jox ay wird ak yu mel noonu. Moo tax gars yi buñ bëggee def seen wird dañ naan gis nañ Xadir. Kii moom deful wird moom, Xadir da koo wax rek information bu dara ñëw, te information bu am na. Léegi neel seytaane ko wax rek mu jeex. Kon mën nañu taxaw foofu, dañu ramasser lépp nag pour bëgg a jeexal li ñu duggoon ci ngirum Maalik. Def nañ fi 3 fan, su ko defee ñu mën a jàll ci leneen incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.